Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi ñu safoo di ñu seetaan fii seen chaîne la SSP TV, aman mbégte ak contentement bu rëy di jàkkaarloog yéen seen émission Wane Seen Talent. Tey nag boo leen xoolee fii di xéwal gi, ah, fàttaliku rek xale bi nga xamante ni moom moom àll ba ñaax, moom moom yëmbal, moom moom Malika, muy Babacar borom référence musique. Tey nag daa war a ñëw fii ci Yëngu Leen, wàcce ko ba zéro. Xale yi bu leen tàdde, ndax si sa ndeyaa da leen di jox li ngeen di bëgg, ambiance ruube, wan leen sañse yu doy waar. Su ko defee rek sama gars yi dañuy daal di jàll ci biir rek, xool xale yi lu ñuy ñëwee ak Babacar ak li ñu sàjjeeg Babacar rek, ñu daal di yëg ci kaw. Ak ci sama gars yi ñu dem.
Maaleykum salaam.
Ci loo nekk?
Sant.
Mun naa la de.
Maa la raw.
Ah, tey da ngeen di ñëwaat fii xéewal gi.
Waaw.
Ànd fekk seen artiste Babacar, xale bi nga xamante ne borom référence minute toj na ñaax, daal di ñëwaat fii ci Yëngu Leen, xaw ma dem Yëngu Leen, daal di ñëwaat fii ci xéewal gi. Tey loo leen ñu nar a indil?
Waaw, comme lañ leen daal indil rek, incha Allah rabbi, ndax xale bi ñu yor ñun xam nañ ko, macha Allah. Ci degré, ci deret, maanaam ci mën a woy. Laaw la cet, dañ koy ñaanal Yàlla musal ko ci seytaane, door ko rek ci bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilah. Maanaam mbir mi moom comme ni ñu daan demee rek lay demee, ndax miin nañ ko, miin nañ def lu baax, miin na seen. Te it incha Allahu rabbi di ngeen ci xam dara. Te it mi ngi liggéey, te ñun ñu ko encadré, yaakaar naa ne duñ ne mën nañ encadrement, mais nag ñu ngi liggéey, Yàlla rek moo mën nag. Incha Allahu rabbi gëm naa ne dina baax bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Babacar mu ngi liggéey, mais projet Babacar lan la?
Non, projet
période corona bi ñu jógee.
Waaw, projet Babacar moom mooy lëloon ko rek mu liggéey. Donc dañu nekk ci yoon, te yaakaar naa ne ku nekk ci yoon waroo bëri looy discuter. Donc ku ne xam na ne corona bi métti woon na, ñu ñaan Yàlla mu gëj fi, ndax mbir mi la woon moo xamante ne donc bu fi ñëwaatee yaakaar naa ñu bëri nañ loof. Kon dañuy ñaan Yàlla rek mu bañ fi ñëwaat, ñu liggéey li ñu war a liggéey, te xam naa li ci kanam rawul bët. Soxna si, nañu ñaan Yàlla rek Yàlla dafa ñu te gëm ñi ci ginnaawam, te xam ne gone ak banlieue la, donc dafa am lu ko war. Te it gëm naa ne incha Allahu rabbi mi ngi ci rang bi, te xam naa ne bu góorgóorloo tuuti, yaakaar naa ne dinañ ko dégg fu sori bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ñu bàyyi la rek nga daal di yéeg ci kaw.
Amul benn problème.
Wala futur madame la maire.
Daa mel ni xam nga ma de, madame la maire la. Xamee nga ma kay, maa ngi nii, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax. Ah, macha Allah, fas yéene gunge sama jëkkër ji rek, sama kilifa gu ñaawul googu di faj buumu gàcce yi si dëkk bi. Moom laa fas yéene gunge rek, waaw.
Madame la maire lañ tuddee bés bi, madame la maire ñëw gunge ko.
Waaw, gis nga, madame la maire ñëw gunge ko, sàjj lu simple nii rek daal di ko gunge. Gis nga, def garaamu bu tuuru nii rek, waa gis nga. Daal di ko gunge.
Kon ñu ngi lay xaar ci kanam. Nga ànd ak sa xale yi jongoma yi, ci loo leen
Ñu ngi fii, ça va? Maa ngi si jàmm. Waa, gis nga, fas yéene jàppale sama doomu nday bi rek, ndax sama séeréer xewle.
Namu naa la.
Maa la raw yow.
Nii nga def?
Waa, gis nga nii rek. Waaw, t'inquiète, loolu duñu boole. Ñëw gunge suñu oncle rek, fas yéene fee.
Ah, ñii ñooy mouvement monsieur le maire. Loolu du ay foo de.
Ay foo.
Ci loo nekk?
Ah, ñu ngi nii rek. Sant.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Dañoo tuddee tey Youri Sall bés bi, ngeen ñëw def délégation.
Waaw, ànd ak moom gunge ko, parce que dafa nekk jeune, ñu gis ko mu engagé wu ne dafa taxaw bëgg a jël yëmbar defar ko, defaraat ko, ñu ànd ak moom. Tey Babacar sar di ko sargal tey, moo tax ñu def délégation bu am jom, def suñu sañ sa ànd ak moom gunge ko.
Ñii daal ngeen def, ngeen di jàppale Youri Sall.
Kase kase.
Man bëgg naa lii de.
Amul leneen. Barki yonent bi, amul leneen.
Loolu dafa fees.
Lañ def, gis nga dafa tuur.
Bilaay, maa leen raw SSP.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Daa mel ni bés bi yow lañ ko sargal.
Waaw, dëgg-dëgg, waaw, man lañ ko sargal. Maay rafetlu, ah, maay kontaan bu baax ci sargal bi, ci fermeture bi sax d'ailleurs. Nga xam ne weeru koor muy waay jub, Babacar mu ne dernière soirée am man la koy sargal fii ci xewal gi di Pikine. Mu nekk acte bu rafet, ah, wax dëgg Yàlla ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Daa mel ni sax Babacar am nga fi ñu ko toll ba mu jël tey bés bi bëgg la koo sargalee. Babacar salal la en réalité.
Loolu moom on a disconvient même pas. Sama rax la, sama artiste la, sama woykat la, sama lépp la en grosso modo, moom ak waa Référence Musique yëpp. Kontaan nañu bu baax.
Tey daal da ngeen di ñëw fii xéewal gi.
Absolutely.
Babacar defal leen sargal bu doy waar.
Of course.
Ay, ñu ngi xaar yëngatu monsieur le maire kon ci kanam.
Non, damay bañ ñu vaar ma nag.
Waaw, ba su tuut borom lay tolloo. Xale yaa ngi nii de, waaye li la la.
Dëgg du neex, foo rek foo ndeya avec Babacar. Babacar bu xewlee dañuy lañ jàppoon nañ koy baax, ñëw def ba mu baax, neexal ba mu neex. Barke yonent bi ñoo la gën a tiit, te tey dina mel ne ba ngóor jaay mbaam yoon na nopp ya du dem. Te tey la tey, à tout à l'heure.
Waa Talla, kii mooy borom dëkk.
Dafa leer, yow suma jigéen nga, yow boo doonee borom dëkk bi rek man damay bokk ci dëkk bi.
Waa nawoon fa woon rek, alkaati du bàyyi dóor.
Tey loo leen di jox waa yëngu leen?
Tey gars yi xam nañ nawoon fa woon rek, alkaati du bàyyi dóor. Ñëw rek bëggalaat leen, defaat ambiance, yokk cere dolli ñeex, incha Allah, yokkaat ay bagage, ay osé, ay yu doy waar.
Ambiance bu mel noonu lañ bëgg.
Mais Ndeya, ni nga ñëwee gis naa ko de, def nga sañse de. Saa boo ñëwee ma ne sañseeti nga li lan la tamit.
Ambiance bu mel.
Ana Pape, ana Pape, suma xarit bi, Pape borom SSP TV.
Waa dëgg du neex.
Waa nice, comme niñ ko daan defee rek, ànd ak suma zimo, xam nga, ñëw waa ñaax tamit, xam nga, soutenir ñu waa Yëmbal, waa Pikine, xam nga.
Parce que bu ma gisee sa tent bii, man damaa tiit Talla.
Incha Allah. Non, man moom xam nga damaa mën a xuuxalaate, mais du ma dara, damay xuuxalaate rek, mais coow jibul quoi, yooyu mooy loolu. Après ci biir lay xewee, incha Allah.
Xamoo Babacar bu yegg, Babacar moom ndeysaan ñit ñee ko bëgg, barki Serigne Saliou. Moo tax bu xewlee ndeyaa lépp luñ jàppoon nañ koy baax, barki Serigne Saliou Mbacke, ndax Babacar ñëpp la, te yow da ngaa baax tamit, mais na nga def, kontaan naa ci yow de.
Def fi doom ba zéro, Babacar.
Doom, sama doom, sama xarit.
Waaw, sama papa loolu.
Yow moom dag maa bëgg, sama doom nga, sama lépp nga, barke yonent bi. Waaw, kontaan naa, kontaan naa trop. Gis nga tey fan si kenn du ñoom, ndax dañoo ànd ak ñun ravin, te ñu ñëwaat xéewal gi, te noonu la ñuy ñaanee Yàlla tamit di ko dem ak ñoom, barki Sëñ Bamba. Di kontaan tamit ci waa SSP TV, ñoom nii rek lañ dëkkee ak man. Heure bu ma xewlee, lépp lu ngeen jàpp da ngeen koy bàyyi ñëwal ma. Kontaan naa, sama xol sedd na trop ci yéen.
Tey looy def biir xéewal gi, papa?
Waa tey yàggatul, bëgg naa fee def loo xamante ni tey fan si yëpp dinañ kontaan ci kàttanu Yàlla.
Daa mel ni xale yi dañ ne tëj saison tey samedi, tey vendredi bi ak samedi bi, ku ci deful lu ne rek maanaam raté nga ko daal.
Waa gis nga di ñaanal nag, di ñaan Yàlla, xam nga koor gi di waaj a ñëw, xam nga ñëpp ñu fekkee ko, yàgg ko dund ay ati ati at, di baalu ñëpp ak, xam nga, di baal ñëpp tamit ak barki Sëñ Bamba, ndax àdduna du dara, ndax ñun ñëpp ñoo far. Di wax na daal Ndeya, sama doom ji tey fii dina ala doome, ndax damaa indi lu bari doole pour fan yi.
Waaw papa, kon ñu ngi lay xaar ci kaw.
Waaw, xaar leen ma ci kaw, maa ngi ñëw, yàggatul. Maa ngi ñëw léegi ñu di ambiance, ñu yoole ko.
Maanaam bu nekkee kër ga day bale, damay fóotal, su may voyage sax ma jigéen bi leen Dubaay, moom laa jox samay caabi ne leen ngir Fallou Baye Ñaax. Gàcce loo leen Babacar, parce que mënoon naa woote par benn nit ñëw, ñaari nit ngeen ñëw fekk. Léegi nag xalaat ngeen bi mooy waaj a ñëw. Mu ngi jóg duula seen li nga fekk rafet na. Nee na li nga xamante ne dafa tey Babacar si Aïssata Aw, Aïssata Aw bu yaay bu ñu ko jël balaa bu ñu balaa la jur ay waa ndaw Samba moo ngi Aïssata Aw wala xale yi ay nañ ñëw ñu ah ay bi nga xaritu njaago du jaaxaan dëgg dëgg ba dalay jox nga lax nga naan eh xoolal nga jëloon.
Yow nee na fu mu deewee nga figuré ko ay doomu nday nee na ngi noonu toog. Dama ne ceeb tey bis bi tey dafay àlla doome dëgg neexul sama xarit yi noonu ak mën a baax tey dëgg neexul nene bu ngi jaay fo ne dëgg neexul de.
Ci mama yaay sama mama seeni maam sa yaay seeni yaay ay ku la bañ sama ku la raw yéen a say maas sa dëkk yaay sa darul mama yaay neexul yéen mama yaay neexul yéen ana ñu ko bëgg ak ñu ko bëgg waa Gulaas waa Bista loola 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 def sa boos waa Bista ñoo ko yëngu mu ne ko lii ay jaawale ko sëñ Mama Ndiaye loola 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 waa Bista ay xoolal ñoom dañu génn fecc bu bees. Sala dafa génn fecc bu bees. Mama yaay dafa génne du daas. Waxal Nduura dafa génne du daas. Loola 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 mu am sama yoon ak seen daas fëlfëlaale ko sànneeku ne xoolal Sala dafa génn fecc bu bees. Ay Yàlla mi ñu sàkk dañoo sonn ñun. Ay Yàlla mi ñu sàkk. Waa Bista dañuy nelaw. Sala dañuy nelaw.
Kaay la ko woon ay suba suba. Tafa Diop di ma jigéen mboor ale ma jigéen mboor. Yaay borom yëmbal bépp. Attention Xaadim Mbaye may bëgg ci yow di kontaan ci yow. Waa dama ne ngeen. Attention Modou.
Ay waay Bamba bañ na, Bamba bañ na. Ci biiru bàjjan Jara woolu ma jara àndal, bu leen ragal ku leen woolu. Ma sant Bamba mi ma may sëriñ bu mag di fay ay di tàkki muñ ci leeru boo di rëgëla. Sama sëriñ bi ma gisal li ma gis, sama sëriñ bi ma yëgal li ma yëg, bi ma xamal lu ma xamul lu ci jiitu xam-xamam, bi ma amal lu ma amul man
Ku ci bëgg sa yaay, sa ñaari loxo. Ku ci murit, loolu yaa ko moom.
Kon sedd na de.
Ku ci bëgg sa yaay, loolu yaa ko moom.
Di ma seetal ci waxi ba ñi bëgguma yéene jëfi bañ mu ne ko def mu ne si ma Bamba laa ma seetal ba xëy ñaa di ma felal lu ma ragal ku jëm ci man ak yi fetal te boole jéggal yi faral. Ci biir.